Naka la ñu mën a organiser woo bu ko defee tey suñu xaalis boobu mën a ñoŋ, xaalis boobu mën a indi njariñ ci fa mu jëm ak ci fii nga xam ne ci ñun lay jógee. Gis nga ñu bari, surtout ci diaspora bi, bari nañu xaalis yoo xam ne dañ koy envoyé Sénégal pour mën a développer ay business, mu jaar ci seeni mbokk mbaa yeneen ak yeneen. Même Sénégal am na ñoo xam ne dajale nañu ut seen benn jarbaat dugal, parce que ñoo ñëpp ñu ngi nekkoon ci processus d'insertion, mais affaire bi mujjul antu. Parce que gis nga mbiru koom-koom dafa yéeme, parce que dafa am lu bari loo xam ne tey ji buñ ko maîtriser wul dafay indi ay nduxum. Moo tax yu mel noonu dugal nañ ci xaalis, mais dafa nax saay. Dañu bëgg nag yooyu yëpp ñu mën ko dugal ci biir programme bi, mu doon loo xam ne fajtal lay doon pour affaire boobu. Léegi bala may wax financement, dama lay wax mbiru xaalis kiy denc ak denc solo bi nga xam ne moom la am. Te kooku dama koy wax, waxuma yow mi nga xam ne tey jii am nga boobu gis-gis ak boobu dogu ba nga xam ne yaa ngi denc yàquloo, mais dama koy defal ki nga xam ne tey jii excuse mooy par exemple maa ngi am 300 000 mais manuma denc parce que samay soxla dem na 400 000. 300 000 lay am par mois, mais manul denc dara, épargne dara. Gis nga yow mii lay waxal jàmbaar ki nga xam ne mu ngi ci situation bi, bu ma nee 300 000 mën na doon 1 million, mën na doon 2 millions, parce que dañu nekk ci loo xam ne gis nga mbir yi boo ko téyewul nga bàyyi ko mu di ko bay bayal, même 2 millions de salaire chaque mois, bu le 25 jotee boo moytu di nga dem sa banque pour demander benn facilité de caisse. Boo xoolee tey jii li ëpp solo, Yàlla moo ñu ko jàngal ci Xuraan, dee leen denc. Comme ni mu ñu joxe na xorondom na muy dunde, noonu la ñu war a dunde. Dañ nekk ci àddina boo xam ne dafa tëradi, boo bëggee am il faut nga denc, boo dul denc doo am, c'est aussi simple que ça. Kon léegi boo amee 300 000, lijjantil nga ut benn projet bu am solo boo xam ne doon na loo xam ne suba dina la mën a dimbali, doon na loo xam ne suba dina mën a compter pour beaucoup ci sa situation. Bu boobaa projet boobu nga teg ko ne lii de dina nang laaj nangam, kon dinaa fënq ci li nga xam ne moom laay am nangam par weer, warloo ko sama bopp pour financer projet boobu. Loolu ngay joxe du lii am solo, loolu ngay joxe du lii am solo. Li am solo mooy effort bi nga xam ne moom ngay def pour mën a jël 50 000 mbaa 20 000 francs ne weer bu jot dinaa ko dugal fenn pour denc ko. Épargne boobu, parce que gis nga épargne bii léegi nga ne dinaa dépenser samay bëgg-bëgg, dinaa ko wàññi 250 000 pour mën a épargner 50 000. Lii mën a dem fii ci épargne bi. Bu ko defee au moins at bu jot dinaa am 600 000. Gis nga lii dafa am solo, parce que tey dama lay wax ñaari mbir. Benn bi mooy chaque fois nga war a épargner, na fekk yow am nga projet boo xam ne moo tax ngay épargner. Parce que épargne bu fekkee ne layaloo ko, maanaam épargne bi sësaloo ko ci benn projet boo xam ne moo tax ngay épargner, di nga épargner ba 600 000, benn soxla bu ñàkk solo ñëw jël sa 600 000. Parce que ñun noonu la ñuy dunde. Atta sax da nga ko épargner ba pare, sa mbokk moo soxla woola rek na la dama soxla 600 000, nga daal di dem jël lii jox ko ko. Kon lii pour mu mën a ñoŋ, il faut que nga sësale ko ak un projet. Nga ne dama bëgg kër, mbaa dama bëgg a jënd nangam, mbaa dama bëgg réussir nangam, nangam lay jar, waaye nangam laa am par mois ma koy dugal. Dafa am baatin bu rëy bu nekk ci biir. Gis nga Yàlla ci mbaaxam ni mu ñu joxe suuf, suuf soosu mu ne la dugal ci benn pepp, ma defal la ci junniy pepp. Te loolu moo xew ci mbéy mi, parce que moo tax ñu taxaw, moo tax ñuy dund. Mbaax googu, sutura boobu ba léegi mu ngi koy dawal ci lépp suñu diggante ak moom. Nga gëm ko ak nga bañ ko gëm, ki koy jullil ku ki julliwul, Yàlla joxe na ko ba pare. Kon bu fekkee ne tey nee nga 50 000 lay jël ci épargne par mois, nga jaayanteeg sa borom ne ko 50 000 yi metti na parce que soxla yaa ngi nii taxaw, waaye dama ko jël sur moi pour man di ko denc. Gis nga 50 000 yi dafa mel ni benn zikr boo xam ne yaa ngi koy def chaque jour. Dafa doon lu nga xam ne yaa ngi fàttali sa borom di ko wan sa tuutuwaay, Sa ñàkk solo ne ko lii laa am, yaa ma ko barkeelal, yaa ma ko jox, barkeelal ma ko, dinaa ko denc di yaakaar sa ndimbal. Nga seet. Gis nga ni nga tuutee ba 50 000 rek nga man, noonu la borom bi ci mbaaxam rabbul arshil azim dina ñëw indil la xéewal yu toll ni moom, xéewal yu yéeme yoo xam ne tey bu fekkoon da nga soxla 10 millions, dina la ko régler ci nii wala ci nële. Dina dem ba ci gis nga 300 000 yi ngay am par mois, dina la ko yokkal, nga jékki-jékki am salaire u 500 000, mbaa boog sa njaboot, sa jabar am kii, mbaa boog mu indi la menem kaañ. Kooku ci mbiru borom bi la, ci mbaaxam moo xam naka la koy indi. Mais li ma lay wax lu leer la, parce que àddina noonu la tëddee, te foog nga gëm ko, mu doon loo xam ne day bëmb ci yow, ngay demee ak loolu. Dina ñëw ci nii wala ci nële, lu leer laa la wax. Parce que weer wu jot nga ne dinaa jël 50 000 dewal ko ci li nga xam ne mooy sama bëgg-bëgg, yaa ngi jox sa borom signal fort ba mu xam ne yow miy fowuloo. Parce que bu doon ay wax rek nga taxaw na kon Yàlla allahuma allahuma, déedéet, bi yoon tu joins l'acte à la parole. Da nga jël 50 000 ci yow muy metti nga koy denc. Soxla fekk ka fa nga ne non, dama koy muñ parce que lële moo tax. Noonu nga koy defee. Zikr la boo xam ne borom bi dina dem ci mbaaxam tàggatal la lépp lu la wër ci kawnu bi, ci xéewal ak ay sutura yoo xam ne yépp dina ko omat mu ñëw ci yow. Ci nii wala ci nëlee, nee naa la sa situation dafay changer. Lii moo gën a gaaw ci soppi nit, parce que da ngay nekk ci beneen dimension. Lu tax? Parce que li la wër ak doole ji la Yàlla jox, da nga ko conditionné. Mu ngi mel ni yaa ngi wax attraction. Gis nga li ñuy wax attraction universelle, da nga dépassé loolu. Fa nga xam ne mooy magasin ya nga xam ne kenn jotaw fa, sa xel jot fa ak sa yaakaar sa borom, fa lay dem di tibbee. Lu leer laa la wax, buntu yépp ay ubbeeku. Lu leer laa la wax. Donc épargne dafa am solo, baatinam mu ngi noonu. Kon bëgg naa yow mi nga xam ne yaa ngi am lay naan non, dama am ay problème, 300 000 dugg na fi, génn fi. Jàmbaar, ñamal li nga set. Waaye comme ni ma la waxee, bul jël mukk 50 000 mbaa 100 000 di ko dugal fenn te du projet moo ko sës. Bu ko projet sësul, lenn dina ko fa fekk. Maanaam tey bu fekkee ne projet newu ci, dafay mel ne muy kemb boo xam ne dugalagoo ko ci suuf. Waaw, maanaam muy gerte boo xam ne rek saako la nga teg ko fële, du meññ dara. Waaye boo jëlee kemb boobu nga dugal ko ci suuf, aywa, bal bi tàkk na, jóg na, day dem. Y a un processus qui se met en branle. Noonu la demee. Donc xaalis bi buy dugg ci compte bi, ne lii pour nangam la, nangam boobu taxawal na nga des ci loolu. Lu la fa manti fekk, wéyalal loolu nga seet, Yàlla dina ñëw ak xéwalam. Sa projet boobu di nga ko régler si nii wala ci nële. Kon loolu jàmbaar, gis nga maa ngi la ciy ñaax, taxawalal mbir yi, di nga gisal sa bopp. Amatoo benn lay pour naan manuma lii, manuma lële. Déedéet jàmbaar, ci yow la, ci yow la dépendre. Boo bëggee dafay nekk. Jëlal ci yow projet bu wóor boo xam ne jar na tey jii kenn ñëw ne la lii ak lële, nga ne ko non. Gis nga tey jii bu weer jotee te mënu jëlal, boo amee loyer 150 000 nga ne dama koy fay par parce que mënuma ko jëlal. Noonu la yitte boobu nga am si fay nit parce que yaa ngi consommé këram, noonu nga war a am ak mat ak yëkkatiku bu ne dinaa jël 50 000 pour son projet bopp, ma denc ko parce que lii man moo may defar. Li ci des yëpp muy ay problème ak lépp lu ñu may solliciter, ay mbir la yoo xam ne c'est accessoire, c'est accessoire.